Kon bàyyi ñu jiitu, ñu njëkkee ko rek ak li war a xew tey jii. Jàpp nañu daal ñaar dinañ wax. Mimi Touré, gannaaw dàqam ci assemblée, foog nañ dina ci indi lu yaatoo yaatu. Serigne Bassirou Gueye, ginnaaw tuuma yi ñuy teg ci kawam it, tey jàpp nañu dina ci indi lu yaatoo yaatu.
Waaw, ñoom ñaar ñooñu dey, li may xaar ci ñaar ñooñi moo ñu def déclaration daal ni ñu yéen Sénégalais yéen ñu tànnoon doon ñu liggéeyloo ci kàttanu président Macky Sall. Mel nañ ni doyatuñ leen, kon ñu ngi leen di jégalu bu baax, ñu daal dem defi leneen, bàyyi mbirum politique ak lu si xeetu.
Loolu.
Ñu bàyyi mbirum politique ak lu xeetu.
Maanaam ñu def déclaration bàyyi.
Waaw, mbirum politique.
Mais réew mi di leen soxla, Assane. Ku ci ne am nga xam-xam boo amee.
Waaw, lii leen dal ba tax ñuy def déclaration, da daan dal ay nit ñuy def déclaration, ñoom ñuy gën a foncé ci kaw ñooña. Ñoom ñi daanaka ku fi mas a def déclaration, ñaari ñi ñoo tax.
Ah oui.
Waaw, ku si mas a nekk si ay xat-xat.
Kii dafa jiite woon justice, kii jiite woon justice.
Waaw.
D'accord.
Ñaar ñu fi am ay xat-xat ci Sénégal, ñaar yi ñoo leen ko teg, di leen teg ay métit, ay jafe-jafe. Su ma sañoon nag, place bi Mimi Touré nekkit, sëñ Bassirou mii da koy jege si, bu ko defee ñu kii leen daal, wan leen daal li ngeen daan teg askan wi, Yàlla mën na ko wëlbati teg leen ko. Suñ bëggee nag léegi mën nañoo dund xat-xat yi. Xam nga si sooy bu njiit. Ginnaaw ne nañ Yàlla kenn ku nekk dana la laaj noo yore woon, noo jiitee woon. Bu fekkee yaa ngi ci réew mi, day rafetit léeg-léeg wala day baax léeg-léeg it, Yàlla dañu xaw a wanaale boppam si ñoom. Maa mën ma jiite leen, di leen not, di leen jaay doole, di leen xorñoñal, ma jékki-jékki bul bi tourné. Après mayit ñu may xorñoñal, di ma jaay doole, di ma fitnaal. Su boobaa man bu ma yuuxoo rek du ma gor. Mimi Touré warut defati benn déclaration yi ñu ngi may xor ñoñal, warut def déclaration ni dañ maa bëgg a tëj, warut def déclaration ni kaay leen jàppale ma, warut def déclaration yi.
Mais lim doon def, lan moo tax Assane nanguloo ko ni da doon def droit, maanaam jëfandikoo droit ci koo xam ne dañu jàpp ne kii dañoo war a leeral mbiram, nga bëgg koo jëfandikoo ci da doon def lu ko neex? Lu tax loolu?
Xam nga lu tax nunguma loola? Lii ñu ko bëgg a def, mu bëgg ni politique la, te lam doon def doonutoon politique.
Ok.
Te lam doon def, gis nga képp ku ko masaan nangul jébbulu si mu bàyyi la. Souleymane Ndéné Ndiaye jur taxaw, Ousmane Ngom hélicoptère lañ ko fekk mu summeeku di boros, fa muy borosoo fa lañ ko fekk meeb ko.
Noonu la demee.
Waaw, salle de bain ba indi ko def ko si hélicoptère.
Ni ko nañ dem.
Waaw, meeb ko, te léegi lu mujjee ba léegi xamuñu lu Ousmane Ngom jëloon. Te bañ koy meebee hélicoptère di ko indi, ñëpp dañoo yaakaar ne bu ñu ñëwee dara dina leer, ba léegi dara leeru si Ousmane Ngom.
D'accord.
Sa patron léegi.
Patron kan? Man kii mooy sama patron.
Woon yaa fi nekk.
Non, daf maa ameel xaalis ba léegi fay moom Ousmane Ngom.
Léegi ku la ameel kay il faut nga doon patron.
Waaw, non, du sama patron.
Kon lu mu la amee?
Ah.
Lu mu la
Dama doon liggéey ci rajo bu ko Ablaye Wade dénk. Te rajo ba sax daf ni moo ko moom. Non, xam nga loolu lu muy demee.
Weddi woo ma.
Non, xam nga loolu, xaaral ba leer, yow manipulateur bu mag a mag. Non.
Joxe.
Mi ngi mel ni Alaaji miy dénk ma Solution TV, ma di ko doxal, di ko doxal ba yàgg, Yàlla dogali ma am doole ci diggante bi, ñëw ni ko maa ko moom, ñu ànd dem procès, ma jëfandikoo justice gagné ko. Noonu la demee. Ablaye Wade ko dénkoon Soppi FM, mu yor ko. Mu dem ba ci biir dem ànd ak président Macky Sall ni moom Soppi FM. Ñu dem ci procès, Ablaye Wade daal di yónni ay nervi, ñu dem tëj rajo ba.
Waaw, doon sa patron.
Mosu koo doon.
Kon lu tax mu lay yoreel?
Sama patron ngi nii.
Mais doon sa patron kon ko yoreelu la, joxal hélas.
Waaye man ni toppal fële, xamoo dara.
Ah, baax na. Diggante wecce ñu séddoo ko.
Ay jee.
Damay ragal kurpañ daaw fi nag.
Su boobaa yow a de. Alaaji, noo gisee ñaar ñëw nar a wax tey? Ndax da ngay dëpp ak Baye Assane ci li mu wax ci nii daal nañu démissionné ñoom ñaar ñëpp tey?
Waa, xam nga man de sooy bu li ma gis ci wax ji nga xamante ne bi ñoom, man sax Serigne Bassirou Gueye laay bëgg a wax. Ci parce que defe naa ni Mimi moom doon nañ ko dégg muy expliquer ak yooyu, te ab te am na lu mu jotoon a wax. Xam nga moo bi ndawa di wax naan kuy lijjanti yaa ngi lijjanti. Man dama jàpp ni wax ji jaru ko. Parce que li muy wax, ñi mu koy wax am na nu ñu ko jàppee ba pare. Te pour mu wax lu dugg ci seen nopp dana compliqué. Ñeneen ñi nga xam ni moom ñoo àndoon ak moom, moom dinañ ànd ak moom, mais ñi àndut ak moom, pour mu mën cee convaincre nit du yomb.
Mal tax.
Kon donc wax jooju solo man gisuma njariñ li. Parce que lu mu mën a expliquer, yaa ngi dégg, lu mu mën a expliquer pour jël mbir mi dugal ko ci bopp nit ñi moo compliqué. Xaw ma nag ndax dañ ne ko jógal dem waxi. Parce que actuellement dafa mel ni dafa am bataille boo xam ni ñoom sa yëg nañ ñi ñàkk nañ ko. Muy ban bataille?
Bataille lan?
Opinion bi.
Ah.
Waaw, boobu perdre nañ ko.
Ok.
Te loolu pour ñu récupérer ko, problème bu rëy la. Parce que dafa am ay mbir yu tegu yoo xam ni mooy tax pour nga wax lu convaincre nit ki day xaw a doy waar.
Si si.
Sooy bu Buñ nee dossier bi viol la, certificat médical ñëw weddi.
Alaaji.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Docteur ba ñu koy menacé ba mu Jaaxle ci dundam. Gendarmerie ka doon def enquête ba dàq mbir mi. Ci enquête bi nga xamante ni bi moom la doon def.
Ok.
Maanaam nan lañ ñu mën a falangalee médecin li mu wax. Ñu dindi ko teg fële. Xam nga ñu naan nañ def ay kii ak ay loolu mbiri caaxaan la.
Si.
Mais bu dee médecin boo xam ne prêter na serment liggéey ñëw wax ne sëy amu fi.
Waaw, dëgguma la foofu sax ndax nee na démb docteur bi wax na.
Confirmé waat na ko.
Waaw, nee na moom ñoom fan lañ jëlee mandi yu ba bëgg mu test ndax moom amu ko.
Waaw.
Moom ba mu bindoo.
Waaw.
Loolu amu ko, fu ñu ko jëlee bëgg a test.
Waaw, fu ñu jëlee mandi.
Waaw.
Voilà.
Waaw, xam nga loolu ay caaxaan la gendarmerie wax parce que jum yooyu ñooy yi nga xam ne ñoo fi ne. Yaa ngi dégg, bu doon yooyu taqaloon na waa ji, taqaloon na Sonko. Mais kon kenn waxatu ko. Mais témoins yi nga xamante ni bii ñi ngi taxaw, xam nga affaire bi li mu dem nag, xam nga affaire bi dafa, gis nga mbir dafa am fu muy toll dootul baax. Moo tax gis nga man prince damay dégg nit ñi naan Ousmane Sonko waxoon na ni dafa war a dem mbir mi dafa war a dem procès, dafa bëgg a dem procès. Mais bi mu koy wax, dama lay fàtt, dama lay jox benn affaire. Sooy dafa am benn journaliste bu mës a ñëw defar ma interview. Ba ma fii ci Walfadjri la ñëw defal ma interview. Toog un an génnut.
Waaw.
Benn bis mu woo ma ne ma sa interview bi ñu bi defoon moom laa bëgg a génne suba. Ma ne ko bés boo ko génnee ma yóbbu la ci yoon.
Un an après.
Un an après. Mais la ma ca waxoon, situation yi changé na atu Yàlla.
Ah, yàgg na kay.
Léppay soppar ñu ko. Nga bëgg maa génnee loo xam ni bu ko nit ñi, non mais bu ko nit ñi di dégg, duñ ko dégg ne un an nga waxoon lii.
Xanaa du woon say wax Waaw,
Mais nit ki da koy liir, day jàpp ni lii yaa ngi koy soog a wax démb.
Si si.
Wax jooju maanaam leneen lay ne.
Ak lu tax mu denc ko? Lu tax mu denc ko?
Mën na firi leneen. Te fekk ne bu fekkoon ne ca période boobu la, amul problème parce que nit ñi comprendre nañ ci situation bi kii.
Données yi changé
Mais tey xam nga tey mi ngi mel ni ngay analyser tey, kenn ku analyser woon ne Massaly nitu dëgg la parce que li mu wax ak yooyu. Ku génnewaat waxi Massaly yi.
Wax nga dëgg de.
Xam nga. Wax yoo xamante ni Massaly bi mu ne lignée nee na seen lignée amut workat, seen lignée nee na ci Sunjata ka dama waa Sunjata jóg yóbbu ko ci yoon.
Sunjata ban Kayta?
Waaw, nee na lignée bi fa la bokk, bokkut ci lignée ba xanaa ña doon solal daal su raxas daal Sunjata Kayta ci lignée boobu xanaa la bokk.
Gars yi nag, gars yi mën nañu xeex de.
Ah.
Gars yi mën nañu xeex.
Yaa ngi dégg, nee na amul workat. Ah, wax lu ne président Macky Sall. Li mu wax président Macky Sall, yow da nga koo ñëwee wax Massaly.
Déedéet.
Tey jii mi ngi nii.
Wax nga dëgg de.
Ah, xam nga loolu mooy li nga xam ne mooy li fi nekk. Gis nga tey Serigne Bassirou Gueye mii.
Waaw.
Man de su ma doon bokkoon- Waaw.
Kon yaa ngi tolloon ci ni ba Sonko ne du ma dem procès. Léegi li bi doonay changé. Lu changé
Bi données yi changé, mais données yi changé mooy preuve yi ñëw. Après yooyu yëpp amuñu ko woon. Est-ce que amoon nañ kii bi, médecin bi? Xam nga doon nañ dégg naan rapport bi lii la wax.
Waaw, amuñu
Est-ce que amoon nañ médecin bi en face taxaw ne Man.
Non, amuñu. Amuñu ko woon.
Lii kiiw ma ko, xam nga loolu ñëw na.
Waaw.
Beneen bi, est-ce que amoon nañ Adji Sarr ne dara xewut?
Non, amuñu ko woon.
Du amaat nañ audio yi.
Si.
Ah.
Si.
Beneen bi, est-ce que amoon nañ tey booba capitaine Touré ci jamono jooju ak yooyu?
Déedéet.
Mais dafa am yu bari yoo xam ne amutoon.
Yu changé affaire yi si.
Léegi nag yooyu yëpp am. Léegi kooku buñ nee ko da ngay dem procès léegi, lu mu fay wut? Mais bu fay dem bu demee ci procès ba dugg. Loolu mooy li nga xam ne ma ah, parce que dafa am yu bari yoo xamante bi dafa leer.
D'accord.
Yoo xamante ne bi jaar na fi ci diggante bi sooy bi. Li jaar ci diggante bi nag moo tax léegi la mu nag mënoon a nangu bële mënatu koo nangu bi. Waaw, te boobu audio Mamour Diallo bi est-ce que fite woon na?
Non.
Ba muy wax loolu.
Déedéet.
Boobu yooyu yëpp amagutoon.
D'accord.
Donc il faut que ñu delloo si waat xel yi. Bañ a nag ban pare ma gis journaliste yu xam ne xaw ma dañoo kon, xaw ma dañuy konkonlu. Ah non, c'est que c'est gis nga Sénégal bi dafa bëri ñuy konkonlu de. Toog ci kii Billaay, non xoolal, non c'est parce que xam nga dañuy log ba noppi ñëw di log-logal nekk ci kanamu nit ñi.
Maanaam dañuy konkoolu. Di
Naan non nañ kii il faut dem procès parce que moom moo ko waxoon, moom moo li, mais yëfi tappale yooyu nañ ko bàyyi quand même.
Waaw, nee nañ waa ji nangu def test moo tax. Parce que mooy man bi ngay wax.
Gis nga affaire bi ñi ngi naan justice, justice.
Fu ñu jëlee
Billaay, gis nga ma wax la lenn, ñaari affaire am na. Gis nga presse bii, bu ñu doxaloonu njub, même bu ñuy wax justice. Justice am na yoo xam ne du ko ñeme.
Dëgg la.
Mais gis nga bu fekkee ne dañuy wax justice, du justice kese. Li ñuy wax naan justice nii ak justice nii.
Presse bi tamit dañ cee am rôle bu rëy boo xamante ni bii ñu ngi ko ciy joué. Parce que am na ñoo xam dañ fee nekk di tappale, di wax wax yoo xamante ni bii leer na la ni boo génneeg ñoom toog fee la ñuy wax gëmuñu ci dara.
D'accord, jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jaajëf Baye Assane Mesere. Fallou Gueye nee na Chouaïbou bu boole leen ma ci boutique solution, ma nekkal leen fii ci Goudiry. Goudiry mooy fu mu nekk fan?
Goudiry mi ngi fi de.
Mi ngi fan?
Sama mbokk yaa ngi fa la ñuy liggéeyee.
Macha Allah, wax dëgg. Ndaanaan la Assane, ndaanaan la.
Ah waaw, Goudiry maa Goudiry mi ngi fi. Goudiry kay bu fi nekkul fu muy ne?
Waaw.
Léegi
mais leer na moom kay li man kay li Assane wax rek mi ngi fi.
Waaw.
Goudiry.
Ñu ngi siyaare bu baax waa Goudiry.
Waaw, macha Allah.
Samay mbokk nga fa di
Bàyyi di ko dégg.
Yenu 14 raisons te xamoo fu dëkk yi nekk.
Yëpp laa xam ba xam ko dama mën a wax 14 heures, 14 heures dama ko aal Sonko.
Da ko able fi mu toll nii Sonko tee Goudiry.
Ay ca non, Sonko xeexagul, da nga ni bàyyi ba may xeex.
Dama ko aal rek.
Ay ca.